Waxe nga ci sëpp ànd. Jërëjëf, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla yàggal guddal fan wi, nga yàgg suñu kanam, yàgg ñoo teete. Kon mbokki Info 7, noonu ngeen ko gisee rek, mu doon suñu kilifa gu màgg gi di maam Serigne Ndiaye, dëkk fële ca Daaru Ndiaye ga fële ca Fetto, waaye nag bokk ci Daaru Ndiaye gi nga xamante ni si mi ngi nekk ci commune bu Dinguiraye, nekk fi nga xamante ni si mooy la ñuy wooyee Ngeewul. Yaakaar naa moom lu bare bare sax ñooñu loolu lañ gën a xam, bokk ca Ndattu di dëkkub Serigne Alsey Ndiaye, nga xamante ni ci la Daaru Ndiaye googoot ca la sofe, mu nekk fële ca Fetto. Ngeen gis ni maam Thierno mi ngi leen ko doon wax léegi, lu demee ni daara joo xamante ni si ñoo ngi ko fay amal. Képp koo xamante ni si rek am na benn yitte ci alxuraan, benn yitte ci lislaam ji, nga gën a gestu daara joojee, gën a taxawu daara joojee, ba lépp loo xamante ni si ñoo ngi ko fay sàkku rek ci wàllu lislaam, suñu borom mottali loolu. Te it yaakaar naa ni képp ku ca dugal sa loxo rek mbaa nga tàbbal ci saw ñax rek, jàpp naa ni nekkal nga fi lislaam, jàpp naa ni wàcce nga ay kaamil yu bare bari. Kon mbokki Info 7, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ci kanam tuuti incha allahu rabbi lépp loo xamante ni si war na fee ruusewaat rek, dinañ ko jàllale ci fi nga xamante ni si moo di Info 7 TV. Mu mel ni ñu ngi fii nga xamante ni moo di diwaanu Kër Madiop ba léegi. Bi ñu jógee ci daara ji, jógee nañ foofu, dem nañ fële ca jàkka ja fi nga xamante ni fi la ñuy amale njàngum alxuraan mi. Dañoo daal di ñëw fi nga xamante ni si moo di waañ wi, fekk fi suñu soxna yu baax yi nga xamante ni ñoom it jamono ju nekk ñu ngi ci wàllu teraanga yi ak yu demee noonu. Mu mel ni gis ngeen ko nii fii ñuy waxee ak yéen, wàllu waañ wi gis ngeen ko nii. Mu mel ni bés bu màgg la boo xamante ni lépp mi ngi fi, muy nag yi, cin yi, ginaar yi, xeet yu demee noonu lépp. Mu mel ni suñu mbokki soxna yi ci wàllu teraanga rek la ñu xam, ci wàllu teraanga la ñuy jëf. Ñu àndoon ci ak Info 7 TV, ñëwoon fi nga xamante ni si moo di diwaan bu Kër Madiop pour li nga xamante ni moo di liggéey bi. Xam naa du ñàkk ci wàllu soxna yeeg yu demee noonu rek, dañ leen di amal ay kaddu yu laaj leen ci kaddu yu ndaw a ndaw. Soxna si, mu mel ni yaa ngi Info 7 TV, ñu fekkoon la fii ci waañ wi, ngeen nekk ci wàllu liggéey bi.
Waaw, ñu ngi si liggéey bi de, def ba mu baax rek, bégal suñu maam.
Waaw, bégal seen maam, suñu maam, maam Ndiogou Diop. Mu mel ni bés bi mel na ni première édition bi ngeen programmé programme bu mel nii, nu ngeen def ba programme mel nii?
Xoo rek xam ne tour de famille lu neex la, te it luy soqali askan la. Ñu def ko rek pour boole famille bi yëpp rek, mu gën a rafet, gën a baax.
Dañoo jóge ci wàllum njàngum alxuraan mi, bi ñu jógee ci daara yi dañoo àndan ak kilifa gi nga xamante ni si moo yor wàllu njàng meeg yu demee noonu. Bi ñu fa jógee ñu daal di dem fële ca jàkka ja njàng ma. Bi ñu fa jógee dañoo daal di ñëw ci waañ wi. Waañ wi nga xamante ni si ñëw nañ feet, nga xam ne lépp dafa doon bis boo xamante ni si bisub alxuraan la. Nu ngeen gisee bis boobu?
Kontaan ci lool, rafetlu ko lool, mu doon lu neex lool ci xol. Bég nañ torop, kontaan nañ, macha Allah.
Ceeb yi nu ngeen ko bëgg a toggee?
Neex, macha Allah. Waaw.
Ceeb yu xonq ngeen koy togg wala yu weex ngeen koy togg wala yu doore?
Non, ceeb bu doore la ñuy togg. Ceebu yàpp bu neex la ñuy togg.
Ngir bégal gan ñi wala?
Ngir bégal gan yi ak famille bi yëpp rek. Waaw.
Waaw, kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa dañuy daal di dem ci suñu soxna si. Dafa mel ni ñu ngi la fekk ci ni ngay wëlbatee ka muur ak yu demee noonu.
Lépp de maam Ndiogou rek, waajal ko rek. Waaw, fas yéene koo liggéeyal, fas yéene cee ñaq. Suñu borom Yàlla fay nu ci ay yoolam ci barke Sëriñ Touba.
Amin waay, amin waay. Mu mel ni première, waaw, mu mel ni première édition bi moom la ñuy nekk nii, nga xamante ni ñu ngi koy doog a def. Ngeen def ko programme bu toll nii, programme bi nu ngeen ko waajale nii?
Ñaan mooy ca kaw ca kanam rek, at mu ñëw na gën a avancé rek, gën a neex, ñu fekkee ko te tal ko. Ku fi ñëw rek suñu borom Yàlla na la yokk ba nga yëg ko. Ku fi ñëw ren bu déwénee Yàlla na nga fi ñëw ci barke Sëriñ Touba, barke Seexul Xadim. Kontaan nañ ci bis bi trop. Bis bi daal ñi ko xalaat ba def ko moom, ah yéex nañoo xalaat moom, ndax bis bi moom tubaarkàlla macha Allah. Yëpp daal awagul na yoon.
Waaw, kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Moom it mu mel ni mi ngi wan ci waañ wi, gis ngeen ko noonu, ngeen gis togg yi ni mu mel noonu. Mu mel ni fas nañ yéene waajal li nga xamante ni si moo di gan yi. Info 7 TV tey ñu ngi fii ci diwaanu Kër Madiop. Mu mel ni comme noonu ñu ko ànde woon ci suba ba léegi rek, noonu lañ koy àndewaat ak yéen. Mu mel ni dem nañ ci daara yi, dem nañ ci kër yi, dem nañ ci waañ wi, ñëw nañ fi nga xamante ni si foofu lañ doon jàngee njàngum alxuraan mi. Def nañ xatm bi ba pare. Ginnaaw nag bi ñu defee loolu ba pare, dañuy ñëw ci biti ànd ak suñu benn naataango boo xamante ni képp ku xam Info 7 TV war nga koo xam, muy Serigne Modou Diop. Ñu dalalan ko te Serigne Modou Diop, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Malick.
Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Mu mel ni di la ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xamante ni si suñu bisu maam la. Du ma la wax sa bisu maam la, ndax kon day mel ni bokkuma ci wala bokkuñu ci, waaye damay wax ni suñu bisu maam la. Ñu ñëwoon fii ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni si yaa ngi koy liggéey ci télévision Info 7. Ñu ñëwoon nag tey ji fekk la fi nga xamante ni si moo di sa dëkk, sëñ Modou.
Waaw sëñ Malick, kon wax dëgg Yàlla am ngeen jaarama, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Tey wax dëgg Yàlla di wax ne ñëw ngeen ci bis bu jarañoo, ndax suñu maam ji ñuy ñaanal tey muy maam Ndiogou, Dafa nekk maam joo xam ni wax dëgg Yàlla day maam ju baax a baax a baax joo xam ni wax dëgg Yàlla lii war nañ ko def bu yàgg sax, waaye xëy na day doog a jot. Dañoo jàpp ne day doog a jot rek, waaye wax dëgg Yàlla xam naa ne xam nga sax ay jaloore muy ku baax a baax koo xam daal sët yi dañoo dajaloo woon ubbi leen ko groupe WhatsApp di ko ci jàngal ajuma ji jëkk ci weeru olof bu nekk benn kaamil. Biñ koy def di ko def di ko def ba mbooloo mi bari ba groupe 1 bi fees, ñu ubbi groupe 2 bi. Lañ ne nag léegi dañoo bëgg a defar xabroom bi, yeesalaat ko ba pare defal ko fi bis boo xam ne.
Dañoo wàcc ci dëkk bi, bi ñu nuyoo dañuy ànd nañ ak ki nga xamante ni si mooy sa kilifa di Serigne Mbaye Diop, nga xam ne bis bi bisub alxuraan la, tey it mu ngi nekk ci wàllu yëngum alxuraan. Ñu dem ci daara ji nga xamante ni si fa la ñuy jànge alxuraan. Bi ñu fa jógee ñu delluwaat ci daara ji nga xamante ni si moom it dañ faa war a gën a yaatal dëkk bi, gën a yaatal njàngum alxuraan fii Kër Madiop. Wax dëgg Yàlla leeral nañu lépp. Bi ñu fa jógee gis nga ko noonu ñu koy doxee rek, gis nañ tase nañu ak ay ñenn ñenn ci dëkk bi. Am nañ luñ ñu wax, am nañ lu ñu dégg, am nañ lu ñu gis. Bi ñu fa jógee dañoo daal di dem fële nga xamante ni si moo de waañ wa. Bañ fa jógee ñu daal di ñëw fi nga xamante ni fi lañ doon wàccee alxuraan bi. Biñ ciy jógee daal di déglu xatmu bi, moo tax ñu daal lay dalal. Ba tax na lan ngay ñaax ñi nga xamante ni si première édition bi moo am ni, lan ngay ñaax ñi nga xamante ne ay ndaw lañ, lan ngay ñaax ñi nga xamante ni si ay sët lañ, lan ngay ñaax ñi nga xamante ni si ay dëkkandoo lañ, ba lu mel ni bu ñëwatee ñu gën cee mën a taxaw taxawaay bu am solo, Sëñ Modou?
Bonne question. Loolu moom am na solo bu baax, laaj nga laaj bu am solo, ndax li ma leen ñaax weesuwul ñu roy ci suñ maam Ndiogou Diop, parce que daare alxuraan ju mag a mag la yoroon, doon kilifa, jàngal ay kaang yu bëree bëri ba Yàlla dogal ñu doon ko bayal toolub àllarba. Boo déggee ñu ne àllarbay maam Ndiogou, looloo ko waral, toolu àllarba lañ ko doon bayal. Léegi nag bi ñuy bay tool bi, nga xam ne tool bi daa mujj nekk marché, daanaka tool bi rek matan na daanaka lu mat 20 mètres, 20 hectares daanaka matan na ko. Nga xam dañ ciy xëy suba ba timis, daa ngi penku muuti soow la daan wax. Li ko dale ci Dakar gi ci soow ba ca Dakar ga ñuy jullee tey, foofu lañ daan tàmbalee bu jant so fekk ñu fii. Léegi nag li tax mu dem ba doonu marché ci àllarba ji, dañ doon def mbooloo mi day bëri bëri goo xam ne bu ñëwee commerçant yi mbooloo buñ ko gisee dañuy indi am njaay. Léegi nag ñuy indi seenum njaay, njaay muñ fi indi mu jar, mu mujj wax ne njaay muñ fi indee te bu jërut man dinaa ko jënd. Loolu moo waral mu mujj dem ba nekk marché Kër Madiop, marché àllarba bi nga xamoon bu mag boobu, nga xam ne Kër Madiop mujj na dem ba lépp am fi, ay naar, ay njaago, ay tubaab, ñëpp amoon nañ fi. Mu nekkoon commerce bu am doole goo xam te loolu lépp barkeb maam Ndiogou la woon. Boo dee ci alxuraan ji nga wax nag, nga ni lan laay dénk ay sëtam, mooy alxuraan kese, parce que moom alxuraan mooy ndonoom. Waaye wax dëgg Yàlla tamit Yàlla dogal na sëtam boo gis bu dee ko soqeeku ci moom direct alxuraan rek lay xam. Loolu moom yaakaar naa am na loo ci xam, alxuraan rek lañ xam mooy suñ ndono. Moo tax Mbay Jóob moom mu ngay wax mu jiite daara ji ab sëtam, parce que sëñ Mor Ndoumbé ko jur, Maam Mor Yaasin ko jur, muy jur Maam Njoogu jur ko, mu yor daara ji nga xam tamit ku ñuy wax Baye Thierno Mbengue di ab sëtam, di sëtu Maam Njoogu, moo defaroon daara ji ñu tuddee ko ko. Waaye léegi dañoo yaatal nag wutaat beneen daara bu mag fële boo xam ne Maam Njoogu lañ ko bëgg a tudde. Xam naa mooy fa ngeen demal ñu def fondement beeg yooyu, te daara ju mag a mag lay doon. Loolu daal mooy ñun suñ doon alxuraan la, comme alxuraan na nag wax dëgg Yàlla ci alxuraan lañ ko fas yéenee roy ba keroog ñu koy fekk.
Soxna, ñoo lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Mu mel ne tey ñu ngi la fekk ci ndaje mi, ak tur bi naka la?
Soxna Maam Xadi Mbàkke bu sëñ Abdou Xadi moom sëñ Baara, ak soxna Momi Diop bu maam Youssou bu maam Ndiogu. Ah, tey moom fekk ngeen ma sama dëkk cosaan ci samay mbokk. Wax dëgg Yàlla ma ñëw ci bis bi ñuy defal suñu maam ay ñaan, ñuy ñaan ci barke Seexul Xaddim, suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, ci barke Seex Mouhamadou Lamine Baara. Maa ngi nuyu nag kilifa yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Ki nga xam ne mooy kilifa maam Ndiogu, maa ngi koy nuyu di ko siyaare, di ko jox wàcc waayam. Maa ngi leen nuyu bu baax, jërë ngeen jëf.
Foo jógee yow soxna si?
Man maa ngi jógee Daaru Manaan bu sëñ Seex Awa Balla, kër sëñ Ateex bu sëñ Seex Awa Balla, sëñ Mahfous moom sëñ Seex, moom sëñ Ateex moom sëñ Seex Awa Balla ma yor.
Ngan gi mu mel ni ala daw mi na, ñi ngi xëy wàcce kaamil mi ak wax dëgg Yàlla bernde yi, lépp loo xamante ne nii maanaam ay xeeti baax baax la ñu koy gis ci dëkk bi nga xamante ne nii moom la ñu nekk instant bii ñu àdd ngeen di teewlu.
Waaw, benn yi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla am lépp moom baax na, moom mu ñun daal lépp daal rafet na daal.
Soxna Ami Diop.
Soxna Ami Diop, fan nga jógee Sigil?
Maa ngi jógee Touba.
Ñëw fi nga xamante ne nii moo di Ah, fi mooy seen dëkku maam.
suñu dëkku maam. Waaw.
Tey mu mel nii am wàcceem kaamil ma fi am ak ngan goo xamante ne nii boo fi ñëwee ngan gu ala daw mi la.
Waaw, ngan gi wax dëgg Yàlla macha Allah kontaan nañ lool. Dëgg Yàlla fekk nañ wàcc kaamil yi, Ñoo ngi sant daal.
Macha Allah. Kon gis nga dañuy jàll ci ñeneen. Macha Allah, nee na maanaam ñu ngi sant bu baax ñoom ñi nekk ñoo xamante ne ni seen dëkku cosaan fi lañ leen fekkoon tey jii. Comme xanaa dañuy xuus rek gën a dugg ci li nga xamante ne ni moo di liggéey bi. Sama caméraman Moustapha Ndiaye, ñu ànd ak El Hadj Malick Sawru Ñang ci micro bi ci rajo télévision bu Info 7 TV.
Salaam.
Tur bi naka la?
Xaadim Diop.
Xaadim Diop, ñu fekk la tey fi nga xamante ne mooy Kër Ma Diop.
Kër Ma Diop. Waaw.
Maanaam lan moo la fi indi?
Tey ndaje bi moo ma fi indi, surtout maam yi Njoogu yi.
Fan nga bawoo?
Dakar.
Dakar nga bawoo. Bi nga ñëwee ba gis mbooloo mi?
Waaw, kontaan rek. Waaw, te bég ci lool sax.
Dañoo laajte ñu ne tey mooy première édition bi, ñu ñëw fekk mu mel nii. Buñ la waxoon ne la tey biñ ko dalee woote ba léegi mat na 20 yoon ak lu teg, doo ko weddi ndax mbooloo mi.
Waaw, loolu dëgg la moom. Franchement bett na ma lool. Man maa ngi soog a egsi, mais yaakaaruma woon ne mbooloo mi dina toll nii.
Rajo télévision bu Info 7 bi nga xam ne mooy lawal ay bànqaasam fépp foo xamante ne nii ci biir réew mi la, mu fas yéene dem lépp lu fa nekk di mbaax mu tasaare ko, looy wax?
Ah, kontaan seen liggéey rek. Waaw, lii innovation la, foogu moo ne sax lii dina fi nekk. Au fait, leen ñaanal Yàlla barkeel leen fépp fu ñuy tegg télé yi gën a mag ngeen àgg fa, waaw.
En tant que doomu dëkk bi, ban message ngay lancé?
Bon, message bi ñuy lancé mooy liñ nekk nii rek ñu bàyyi, parce que ñun ñëpp fii lañ am, donc fii mooy suñu cosaan, donc ñaan Yàlla lii mu nekk luy jëm kanam, incha Allah.
Macha Allah, cant ak ngërëm ñeel na la.
Ngeen di ziar, di ziare waa ñi leen di suivre ñëpp, seen i téléspectateur ak seen i téléspectatrice, di am mbégte ci dalal gi ngeen ñu dalal, ñëwal ñu ci bis bi nga xam ni bis bu solennel la pour ñun fii ci Kër Madiop. Mu am lu bare bare loo xam ne war nañ ko cee indi ay wax yu am solo. Bis bi nag bis la boo xam ni bisu famille la, ñu koy célébrer. Bi nag mooy première édition bi. Ay mbokk yu daje, ñoo ngi ko départ nag ci groupe WhatsApp, ci la tàmbalee. Wax dëgg Yàlla, boobaak léegi war na def 2 ans. Ñu amoon ay perspectives nag yoo xam ne doon nañ ci dox boobaak léegi. Bis bi nag moo nekkoon deuxième kii bi. Bëggoon nañoo defar aussi kii maam Njoogu bi, mais yooyu yëpp am na solo. Kon famille la Kër Ma Diop. Ma Diop mooy moom kër gi, moom la ñuy wax këruk Ma Diop. Mais bu ñuy wax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni booy di nettali sama maam ba ñëw ci àddunaan yem ca, bu ñuy wax Kër Ma Diop it dañoo am àddunaan muy Lat Dégén, muy koo xam ni fóoree la woon, ku doon gëstu lu baax, jóge woon Sagata ni day topp àlluwaam yokk ko. Ñu tegtaloon ko dëkk bu ñuy wax dëkk bu rëy, ñu koy wax Kare, mi ngi ci wetu Kër Ma Diop ba tey. Bi mu fa demee fekk na fa sëñ Kare, mu nekkoon ku amoon xam-xam, kuy jàngale, yoroon daara ju mag, waaye amutoon lef wu mu bay, ndax mag ñi ay jamono dañ daan laxas jàngi. Bu ñu laxas jàngi nag, fu leen xam-xam fekk rek, soit ñu dee ci yoon wi wala ñu am fa kër wala ñu am fa kii, moom dañ daan laxas. Booy laxas nag daanaka ijtihaad lañ koy def waxee woon, nga xam booy dem moom sa lépp da nga koy yóbbaale, boo amee bor da nga koy fay ngir la ngay wuti da nga koy am rek mbaa doo dëpp. Bi mu demee foofu Kare, am na fa ku koy jàngal waaye amutoon lef. Léegi ñu tegtal ko Jokkantiin. Jokkantiin mi ngi à 1 kilomètre de Kër Madiop. Bi mu demee sëñ Jokkaan dalal ko, ni ko ñaar yëpp am na xam-xam, am na fi lef, am na fi. Bi mu ko dalalee jàngal ko, dëkkal ko, ba mu fa amee soxna, am fa doom, am fa ku ñuy wax Martin. Martin moom it bi mu màggee am aw to yoonu papaam woowu. Moom it bi mu demee ba am toll ci ñu sampal ko kër, moom it ñu sampal ko kër, mu am fa ay doom ñu ñuy wax Ibra Xëri, Moodu Xëri